Ay ci jërëjëf Abdoulaye Diop, jërëjëf l'homme passe-partout, di nuyu auditeurs yi nga xam ne ñooy déglu RFM yëpp yëpp yëpp, et puis di souhaiter un bon anniversaire à ki nga xam ne moo way générique gu xalaas bi, Papa Thione, happy birthday to you. Waaw kay, di béggee ñëpp ñëpp ak Kouthia. Kouthia tamit ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire. Ah ban, maa ngi lay ziar.
Kon tey neex na de. Ñaari kilifa yooyu ñooy anniversaire, ñu ngi leen koy ñaanal ñu yàgg fi lool te wér, yàgg ci réew mi.
Ak sama doom.
Waaw, ak sa doom.
Ak sa doom tamit tey.
Ah.
Macha Allah, macha Allah, le 12.
Non, kon ñoom est-ce que duñ bokk anniversaire bi, du yow defe ko Kër Ndiaye, kër Kouthia.
Ak Ablaye Diop tamit.
Ak Ablaye Diop.
Tey anniversaire am.
Ah oui.
Mais tey punkal yëpp tey dañu anniversaire.
Non, Kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ñaanal ñun ñu yàgg fi lool.
Punkal yi.
Di ñaanal waa réew mi jàmm, yàlla na ci jàmm yàgg na ci réew mi.
Heureusement balaa juma kan la ci doom yi, merci beaucoup.
Voilà.
Yow mi.
Baax na.
Kan la ci? Mais ki juddoon 92.
Ba tey rek baax na rek, yow daal demal rek.
Na ñëpp am jàmm, Njaay. Aba waaw, yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci doomu aadama yi, def ko ci àdduna bi yëpp.
Amiin.
Feebar bi xamu nu tur yi sax dama koy bañ a wax, yàlla na ko yàlla saafara ba mu jóge fi.
Corona bi la.
Waaw Njaay, maa ngi gis benn vidéo, benn tubaab italien di wax ci feebar bi ba naan sénégalais yi na ngeen ñaan ci feebar bi ndax Italie jaaxle nañu. Na ngeen wax seen mbokku sénégalais yi ñu ñaanal ñu. Vidéo boobu maa ko gis. Italien yi ci boppam, tubaab ya nee nañ na sénégalais yi ñaan ci feebar bi mu jóge fi.
Ndeysaan.
Waaw, vidéo yeeg yëpp ñu gars yi ñu koy yónnee, ñi ñuy wax rek imaam yi ak borom xam-xam yi ci àjjuma ji suba, ci àjjuma ji na ci nit ñi def xutba ñaan feebar bi jóge ci àdduna bi.
Am na solo.
Ndax su fi jógewul du baax.
Dana doy waar.
Dana doy waar, waaw.
Ndiaye, ñu ngi ziar.
Maa ngi delloo siyaar bu baax Ababacar, maa ngi nuyu Mamadou Ndoye Bane. Di ñaan loolu nga xam ne ñaan na ko. Yal na ko sunu borom dégg. Ñu mu mel ne daal amoon na fi daal. Parce que xam nga loo xamante ne ji moom ay loraange rek lay indi. Mu teel a yem moo gën. Maa ngi nuyu ñëpp nag.
Partenaires yi wax tey.
Waaw.
Ah, ma delloo si la téléphone RFA bi.
Ayca.
Ay ca téléphone RFA bii nga xamante ne ji tey nañu waxtaanee Halo 3 Pro bi, parce que ñu baree baree bari nee nañu ñoom dañ koo taamu. Tey dañuy bëgg ñu leen di wax exactement fan lañ ko mën a amee, mais nañ leen wax d'abord ci téléphone RFA Halo 3 Pro bi nga xam ne c'est un téléphone pour les professionnels. Qualité écran bu toll ci 6,53 pouces, 32 gigas de mémoire, loolu bokk na ci li ci gën a daaneel gars yi, mais également RAM 3 gigas, mu am batterie 3000 milliampères. Dual SIM, ñaari carte SIM lay jël, 4G, connexion automatique ci RFA Allo 3 Pro bi. Caméra 16 sur 16, empreinte digitale moom moo koy tijji. Également njëg bi dafa yomb, loolu it bokk na ci tax gars yi gën ko bëgg, parce que am téléphone bu baax, lépp la soxla téléphone mu am ko. Ba pare ñu la koy jaay 59 000 francs CFA. Am service après vente, ñu garantie la ko 12 mois. Loolu bokk na ci li tax gars ñi bëgg gën a bëgg téléphone RFA yi. Gamme la nag, am na RFA Sense 2, Sense 2 Pro, Allo 3 ak Allo 3 Pro, yooyu yëpp ci la bokk. Bu ñu demee Colobane mën nañ ko xam ci am kon ci Xuma et Frère, waa kër Xaadim Rasoul foofa ca Colobane, kër Xaadim Télécom si le multimédia. Mais ñi ngi may wax également ne Sénégal région yëpp téléphone bi disponible na fa, nañ xam revendeur yi koy am rek, dinañ leen ko baaxee fan yi di ñëw. Perfectement également di benn produit Uniparco bokk ci suñuy partenaire. Damay faral di wax ne gamme spéciale la boo xam ne sportif yi ak góor ñu njaxlaf yi ñoo ko tax a jóg. Uniparco cosmétique andil ñu ko, mu ànd ak ñaari gel de douche ak ñetti eau de cologne yoo xamante ne ji xet gi macha Allah. Loolu lépp bokk rek ci li gën a yokk góor ñi seen bien-être, di leen gën a yokk forme. Perfectement am ci boutique cosmétique yi nekk ci réew mi yëpp nag.
Am na solo, am na solo, am na solo lool, am na solo, surtout ñuy dugg ci kaar yeeg ñoom seen. Xataay beeg tàngaay wi di ji laal yooyu baax na ci njaay. Ah.
Et puis nañuy farataal, du sax message bu may defal waa ministère de la santé. Mais dañ koy def de manière citoyenne. Dañuy faral di raxas suñuy loxo.
Raxas ko.
Dañuy raxas xale yi seeni loxo. Di faral di raxas ñun suñuy loxo.
Njaay.
Ban.
Na réew mi ñaanal docteur yi réew mi, médecins yi, fajkat yi. Am nañ solo ci réew mi.
Ay jàmbaar lañ.
Yàlla na ne yàlla may ndam.
Ay jàmbaar lañ de.
Ci combat bii nga xam ne moom lañu ci leen ne.
Ay jàmbaar lañ de.
Waaw.
Ay ca am na boo doon tàmbali démb.
Kon Déet, moom kay dafa yokk sax.
ñamal ci nit ñi tuuti.
Ñi ci wax bari nañ de Njaay, lii feebar la boo xam ne jigéen ñi jaaxle na leen torop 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 torop. Soo jàngee ba am yi diplôme, soo demee wuti liggéey ñu bëgg laa sàkku. Soo jàngul bëgg a def commerce, dem di wuti xaalis, ah ca ña ngi koy wuti, ñooñu bëgg laa sàkku. Te soo fekkee da ngaa bañ, doo am la ngay wut. Maanaam dëkk bi soo di si suuf, su fekkee da nga diñ gëm sa bopp, gëm yàlla, Maanaam la nga bëgg doo ci jot.
Mais baan am na ci ñoo xam ni du ñëpp nag, am na ci ñoo xam ni bu ñu demee, bu ñuy dem di wuti, dañuy fàtte leenu jàng, fàtte seeni diplôme ak yëpp, dañuy mettre en valeur ñoom seen bopp.
Waaw.
Te boo yeggee fekk fa nit. Muy nit dong, waaw, nit daal, waaw.
Waaw, ku ci nekk ak sa comportement. Waaye ñii moom déglu leen Njaay.
Dama ko dund, gis ko, dund naa ko, gis naa ko. Duma ko nangu, duma saay saayu kenn. Ku ma bëgg a dimbali te Yàlla tax, dimbali ma te Yàlla tax, ko mënut yaa xam. Mais duma rabe sewu ci kanamu benn góor di def lu neexul Yàlla wala ma di ko wax. Noonu la am ñoo xamante ni ñu ngi koy dund te ñëwewuñ koo tudd ak seen gémmiñ. Gëmuñu vertu, gëmuñu valeur, gëmuñu ne jigéen dana takk sëram ba mu dëgër, mu am lu muy bëgg, am lu muy bañ. Gëmuñu loolu. Sénégal dangay gis jigéen joo xam ne day liggéey, dem ba ci biir liggéeyam amee tolof tolof, di sàkku ndimbal ci nit. Bu fekkee Yàlla dafa dogal nit kooku di góor, su demee wax ko problème am, su ko mënee foye dina ko dimbali, waaye su ko mënta foye du ko dimbali. Dangay wax ak nit sa problème ba mu ne la dinaa la dimbali, jox la jour, jox la date, jox la heure, waaye heure boobu su jotee soo ko dee woo sax du la wuyu, ndax mënulaa foye. Moo tax mu nekk loo xamante ni nii lu ma naqari la, lu ma metti la trop. Di wax ni waxuma la laal, waaye njaaloo dañoo tere ab jullit di ko def. Waaye Sénégal fii bari na ci góor ñi ñoo xam ne xooluñu ko am jëkkër, xooluñu ko amul jëkkër. Buñ la mënee foye million sax boo ko soxlaa wala lu ko ëpp, ñu jox la ko ci benn bis. Waaye buñ la mënta foye 20,000 képp mënoo koo am ci ñoom. Mën ngaa topp ci seen ginnaaw di daw ay weer wala ay bis. Buñ la mënoon a foye du yegg foofu. Mu nekk loo xam ne lu ma metti la trop, te jigéen ñi ñi ci ëpp dañ koy dund.
Mais danga laal foo nga xamante ne tey ji dafa laal ñu bëree bëri bëri, de sorte que ne dangay dund ay jafe-jafe yu metti, doo gis kenn ku lay jàppale. Koo dem wax ko sa bopp, li mu lay tegal mooy dil la lay tegal, wala mu dig la ba nga ñëw mu tegal la dil. Bu ko defee yow boo mënulee dem ci loolu dangay rocceeku. Nga am na yoo nga xamante ne du wàllu gor, parce que am na ci keppaar boo nga xamante ne buñ la fa yaree am na loo nga xamante ne doo ko mun a def, doo ko mun a def, doo ko xam. Parce que danga naan lu mu metti metti rek, lu jógewul sama jëkkër duma ci dugg. Ñii daf ñuy indi jagadi yaram, man jafe-jafe yu bari yu may dund. Te mbokk yi koo ci ne yow mu ne la du yow, de sorte que ne dangay toog am lu la metti, parce que am na loo xamante boo ko xamulee rek xamoo ko, dangay bëgg a faj doo mën a faj, te doo gis kenn ku la jàppale. Sànq bi ngeen di waxtaan automatiquement sama rongoñ dafa tuuru, parce que borom alal yaa ngi ci réew mi, bonne volonté yaa ngi ci réew mi, mais dimbaliw ñi ñi war a dimbali. Sunuy borom kër yi nag du ñuy bañ de, mais dañ dul mën, de sorte que ne daal jigéen ñi daal sonn nañ.
Man problème 100 000 francs laa am, dem ci ñi nga xam ne ñu ngi fii yor bu yaakaar si ñoom, parce que Yàlla am na lu mu leen dënk. Mais bi ma ko expliqué lan la ma tegal, danga ma defal li ma bëgg, ma doog laa defal li nga bëgg. Yow jigéen bu fekkente ne nag sa ngor may la loolu, nan ngay def? Waxuma ko may de, dama ne lebal ma, mais lebal boobu dafa insister que comme quoi que il faut ma tëdd ak moom mu doog ma lebal 100 000 francs. Du ma may de, ndaxte Yàlla dénk na ko nga war a ñëw ci moom pour mu jàppale la, amul lu mu lay tegal su dul rokkame rokke.
Am na ci ñoo nga xamante par contre bon moo leen neex, ñoom loolu mooy seen feeling. Góor ñi moom am na ci ñoo nga xamante ne mën nañu dimbali ni sax. Man am naa ci koo nga xamante ne dama ko xamoon bu yàgg, mais bi ma demee risque sam problème, ma ne ko mais man dama marié, dana ma carrément man sama yoon nekkul ci loolu. Boo marié aussi xam nga n'empêche bon mën nañoo doxal. Ma ne ko nag man yaruñu ma ci loolu, man bu dee loolu la ma xam ne bon ma dem toog sama kër toog xiif sax moo ma gënal, mais loolu duma ci dugg, parce que sama diggante Yàlla man xam naa ne borom jëkkër laa, sama jëkkër nekk fi, mënoon naa def lu ma neex, mais sama diggante Yàlla moom lay xool, parce que su ma ko defee mënoo ko, parce que damay wàcc yoon, te loolu duma ko mës a def. Soo may jox nga jox ma te Yàlla rek a tax, soo ma joxulee ma xam ne joxoo ma, ma dem sama yoon, jeex na tàkk. Kaa yu bari yoo nga xamante ne jigéen ñi dañ koy daj, ay chantage yoo nga xamante ne, mais nag loo xamul rek xamoo ko, dangay préféré ñëw jël sa kaasu ndox naan sax moo lay gënal ngay dugg ci yenn gaam yi. Feebar yu bëree ngi ni jigéen ñi di muy daal jigéen ñi du dara lu dul stress, coono, naxar ak loo nga xamante ne doo xam foo koy waxee ndoy baan.
Jigéen du fi am problème dem ci góor mooy loola Yàlla. Loo bëgg mën na la koo jox, loo bëgg mën na la koo defal, ci kaw nga ànd ak moom di def lu naka su dul noonu.
Waaye soo xawee bëgg dara dara ci sa bopp ci lu baax, duñ la dimbali, ci coono ngay dëkk. Jigéen ñi leb nañoo leba leba leb bay bëgg a dee. Banque boo dugg jigéen ñaa fa ëpp, di leb guddi di leb bëccëg, te lépp ci seeni biir njaboot lañ koy delloosi. Daaw ma fenn fu mu ko jooyee, moo tax ma ñëw fii ci xalaas di ko fi jooy. Ngeen def ci waxtaan ndax sonn nañu torop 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 torop. Na góor ñi seet Yàlla te ragal Yàlla, waaye fi ne ragalatuñu Yàlla, seetatuñu Yàlla, lu leen neex la ñuy def. Jigéen du ñu xemmem sàkku la, bu ñu paree sànni la. Ñu metti na ma trop, loolu moo tax ma ñëw fii di ko jooy.
Rokkami rokke daal la góor yi jàpp, loolu mooy seen kàddu. Waaw, rokkami rokke kër yi ak moo bare, ku wax la ak ku waxul, waaye bare na trop.
C'est compliqué de.
Lu toll ni weeru mars day weer bi ñu jagleel jigéen ñi, ñu ñëw fii ci xalaas jooy fii lenn ci li leen métti ci réew mi. Wàcc nañu.
Ah, lii nag moo fi am de. Jigéen comme ni nga ko waxee ñoom rek wax ko wala noppiwaale ko am rek. Mais gars yi, sunu gars yi nag dañoo doy waar.
Waaye ban Ndiaye, ñi proposé, ñi accepté leen fi bàyyi de.
Waaw, ñi accepté moom bari nañ.
Maanaam.
Ah, ni nit ki bu dee def laa ñëw di la wax na may def lii ak damay def lee, nga bañ ko ba tëdd ca ñag wax, bu ko essayé ñaar ñett mën naa sax bàyyi, waaye bu dee bu ko essayé benn mu bañ, neuf yëpp nangu, sa waay kooku du bàyyi.
Ci ki wax sax dafa am benn wax boo xamante ne xëy na dafa tontu boppam, nee na danga boo amee soxla dem ci góor mu jéem la sax.
Soxla.
Bul dem.
Non, mais mënut a bañ a dem.
Njaay nu soxla ba toll.
Yaakaar dafa fort.
Déet, waaw, d'accord na, d'accord na.
Tey jii imagine Ndiaye.
Ban.
Ñi ñëw fii ci buntu rajo bi.
Waaw.
Dañoo ñëw pour seen ndimbal, pour ñëw jàppale leen.
Waaw.
Imagine tey sum Ndiaye nag su ma rombeek ñëw naan ma naka sa militant yi, suñu ñëwee tey jii man ma defe leen neneen noo xam ni xaariwuñu ko woon ci man, wala may jéem a def comme ñi li ñuy wax. Xam nga loolu dafa garaaw, yaakaare leen fi indi. Dinañ ko fi fekk wala duñ ko fi fekk, yaakaar lañ fi indi. Tey soo bëggee jaar ak ñoom feneen, loolu.
Non, loolu dadul jëfi nit.
Waaw, loolu mooy problème bi.
Ban loolu moom xoolal, àdduna mënul nangu yàgg ba xel nangu. Nit ki ñëw ci yow.
Waaw.
Di jigéen.
Waaw.
Am soxla.
Waaw.
Moo xam soxla bu mu mënti doon. Nga mën koo faj. Fajal ko ko ba pare am leneen loo ci laxas. Du yëfu nit. Loolu moom kenn àndu ci.
Loolu moom mooy problème bi nag.
Mais li Abba wax aussi dafa am. Ñoom ñii di ko xeex. Il faut que dañuy àndandoo ñoom ñëpp xeexandoo ko. Mais ñoom fu ñu ko bañee seen morom nangu na ko fa.
Ma ne dafa
Coow li nag mooy ñiy accepté.
Ñoo ëpp.
Ñoo fi bàyyi ñiy proposé.
Maa la wax loolu de, maa la wax lii de.
Lii nii du neex a dindi de.
Kii envoyé na ma
Te plus grave sax, am na ñoo xamante ne ji duñ xaar nga proposé leen ko. Man xam naa ci ñoo xamante ne ji dañuy dem wuti dara. Foofa dëgër ñu ne ko nii lay def.
Ñoom ñoo la koy proposé.
Waaye benn chauffeur taxi ma ko wax.
Waaw.
Yóbbu nit amul paas lu mu ko jox.
Waaw.
Lu mu ko proposé.
Waaw.
Waaw, kooku noonu léegi yow doo lan nga mën a jamee borom taxi bi.
Ah, mais xam nga.
Nit gaare na otoom yóbbaale nit.
Waaw.
Nit ki arrêté ko, mu yàpp ko, dugal ko ci biir oto bi, laaj ko jigéen ki foo jëm, mu ne ko fan nga bëgg ma dem. Ku jigéen kee ko tontu loolu, ne ko yow foo bëgg ma dem.
Waaw, mais xam nga ñooñu mooy ñu bon ñi.
Waaw, loolu la nag. Léegi nag ñu bon ñi ñoo yàqal ñu baax.
Foo bëgg ma dem.
Waaw, mais nag mais.
Imagine nga fekk am njaay mu yor otoom di dawal.
Waaw.
Minuit jot na.
Waaw.
Mu yërëm jigéen, jigéen arrêté ko. Njaay yóbbaale ko. Ne ku jigéen ki ci yërmande foo jëm, ku jigéen ki tontu njaay. Ak man xam gi ma xamee ni ma amee yërmande. Foo bëgg ma dem.
Gendarmerie rek.
Njaay Van ki dafa envoyé SMS, nee na moom dafa tarkal, macha Allah, envoyé na ma sax dafa mel ni ay photo. Nii la mel moom, nii la mel. Waaye day laajte. Nee na moom dafa ubbi portable lu jëkkëram. Fekk jëkkër ji di waxtaan ak ay yeneen i jigéen. Nee na muy laajte moom lu ko manqué, mu ngi nii di laajte lan moo ko manqué ba jëkkëram di dem ci yeneen i jigéen. Man bu dee sañ naa ko tontu lan moo ko manqué.
Xaaral ma.
Xel.
C'est que problème bi mooy.
Amul xel. Bay ubbi portable lu jëkkëram.
Problème bi mooy voilà, foofu laa jëm. Sa portable jëkkër moom. Portable ah waroo koo ubbi. Am na ci góor ñoo xam nag moom kenn daf kii ku nekk da ngaa yor sa kotu morom. Wala ke amul kër ga dañ faa def règlement, amul def code ci portable. Jëkkër ji kooku seen ku ci nekk ak na ngay def sa règlement.
Kaay teg xaalis.
Mais jabar.
Bu dee ñi yor kotante, ñi yorante ay code.
Waaw.
Ñoo ëpp.
Waaw.
Nga jël xaalis bi, bu dee ñi yorul ay code ñoo ëpp, doo jël dara.
Waaw.
Code ñaari nit a ko yor ci 16 millions de Sénégalais, ñaari nit a joxe seen code.
Non, du loolu. Jigéen ja soxna soo fekkee da ngaa bëgg sa sëy normal, ah normal nga nekk ci jàmm, sa téléphone jëkkër bu ko jege, ordinateur am sa yoon nekku ci, wax lu sa yoon ci lu mu ne, sëyal sa sëy ban lay takk portable amul.
Wala bi toppaatu amul portable su ndaw sii sooy xool ba mu tas sa sëy, ma xam ne sa sëy dëgërul woon. Dañ laa takk. Jigéen guy sëy day moytu ki ci mbedd mi te kenn takku ko. Soo moytoo ki ci mbedd mi, borom caq day moytu borom baatu neen. Loolu la.
Man benn affaire moo may gêné. Sama jëkkër day doxaan.
Déedéet.
Yow miñ takk ci jàkka ji lañ la xamee.
Déedéet.
Dañ laa doxaan takk la. Waa jeex na.
Njaay, déedéet.
Gis nga.
Da ngaa baax rek. Max lan la. Wax naa ko bi ay femmes yoo xam ne dama toog demoon ci benn kii, ñu ma naan ma waaw, góor ñi dañoo bëgg jigéen. Man leen yéen seen jëkkër yi suñ bëggul jigéen lu ñuy bëgg.
Dëgg la de.
Góor gu baax day bëgg jigéen.
Waaw, mais non, da nga ci yam.
Góor gu am jom.
Da nga ci yam nag.
Déedéet.
Da nga ci yam nag.
Mais léegi.
Góor du bëgg jigéen.
Déet, faut pas exagérer
Mais léegi Ndiaye.
Ah, góor su bëgg jigéen lu Da nga dem bëgg ko.
Waaw, mais d'accord. Waaw, d'accord, mais boo bëggee jigéen, nga xool kenn porté ci sa choix.
Waaw. Waaw.
Takk ko, dugal ko ci sa biir kër.
Waaw.
Respecté ko.
Respecté ko.
Waaw, nga respecté ko.
Moom lay bañ a dégg ci yenn yi.
Leneen looy mën di def. Xam nga fii laa wax benn wax àdduna bi yëpp amee ma.
Da nga ko war a respecté.
Donc duma ci jaar.
Mais Ndiaye, fi ñu toll nii man ànduma ci góor gu am soxna ba pare di doxaan. Mais est-ce que góor war naa takk ñaareel, aaw bi dem?
Déedéet.
Déedéet, déedéet, loolu kay.
Aaw bi su demee dafa déserté. Li ñuy def ci bango formation bi métti rek nga daw. Loolu mooy déserté. Loolu aaw bu ko def da ngaa déserté.
Parce que diine digliwu ko. Diine digliwu ko.
Looy déserté.
Mais lan mooy situation góor?
Yow sa jëmmi bopp, boo demee ba toog ba yegg seen kër, di nga xam ne def nga jëfi ñàkk fayda.
Waaw.
Def nga jëfi ñàkk fayda dëgg.
Waaw, ba defar sa kër ba naas nga génn ba ko fa.
Waaw, ak la nga fa sonn ak la nga fa daj ak la nga fa jur ak la nga fa bàyyi.
Mais Ndiaye, lan mooy situation góor? Après ñu dem yeggale ci xalaas bi ci topp. Lan mooy situation góor goo xam ne dafa bëgg bay waaj a takk ñaareel?
Waaw. Waaw.
Aw bi yëg ko ne ko boo takkee ma dem. Te moom yónnee na wala mu waxtaan ba pare. Aw bi avisé ko ne ko kii bu duggee ci kër gi man ma dem.
Yëg ko.
Léegi situation boobu góor gi loolu kooku ban choix la war a def?
Bàyyi ko mu dem.
Xam nga yëpp ban système la góor
Bàyyi kan dem?
Femme bi dem.
Xam nga ban système la yenn góor ñi di def.
Am ndaa toj na.
Xam nga yenn góor
Déedéet, ndaa laa toj boppam. Am ndaa ndaa laa toj.
góor ñi am alal yi, ñu am alal yi, ñi xam dañoo am moyen dëgg-dëgg, max lu ñuy def. Nii ñu ñëw ni gel bi ñuy waaj a takk, sama jabar dafa feebar, crise cardiaque la yor, su yëgee ni takk naa la mën naa dee, baal ñu takk la takku suuf, ma koy def ndànk-ndànk ba fekk un an. Nga nangu loolu. Un an yi ñuy ñëw di aaye bëccëg, heure de pause la gars yi di aaye ji, heure de pause, heure de pause la gars yi di aaye, heure de pause fa la ñuy aaye, wala 18 heures, heure entraînement, ñu sol blouson naan ñoo ngi entraînement, demuñu fenn, dañoo aaye ji.
Yaa ngi indi ay problème.
Dégg nga lu ma la pendant un an suñu demee ba doyal nag, abandonné la, ñu ñëw xalaas, waaw sama jëkkër dama abandonné, dama tokkoon, fekk bi mu lay takk kenn yëgu ko. Aaw ba nga nan dafa feebar, crise, dafa amee cardiaque, dara jotu ko. Sama gars yi nag dañoo mën a mbappat de.
Am na ku ne ma. Nee na jëkkëram moom koti téléphone am yëpp la ko jox.
Waaw.
Nga xam ne sëy ba du yàgg.
Moom la yor.
Déedéet.
Da yor ko.
Góor lu mu la jox tey Déedéet, lu mu la jox tey sax da koy nangu ëllëg.
Vrai téléphone baa nga ci oto ba.
Téléphone yoo xam du wàcc oto bi.
Képp koo xamante
Am téléphone yi du wàcc oto yi de.
Am na téléphone yoo xam ne njaay du dugg ci kër gi.
Ndiaye.
Téléphone, vrai téléphone yi bureau ba lay yem wala ci kër gi.
Match Liverpool bi. Toog naa gis grand bu koy seetaan. Koo xam ni joueur Liverpool yëpp la am ci portable am moom. Moom ay Sadio Mané la SMS teel ay Firmino nañ dem ci xale bi.
Ki jël numéro téléphone, numéro gelam def ci yiw nag.
Yàlla.
Def ci yi mbay gay fay.
Man de ay ñoom man de yéen laa bind ay ñoom doy ban ay ñoom Alaaji Assane Gueye nga xam ni wootee rek day wàcc suuf ah directeur allo waaw war a yéeg.
Non, pour nga xàmmee ñaari géey yi sax, géey bu normal bi majuscule nga koy bindee, bu faux bi minuscule.
Njaay.
Man lu xale bi wax.
Xam nga amoon nañ fi benn xale. Xale ba baara. Ah.
Baara, waa maa ngi fàttaliku de.
Waaw, baara mu jigéen nag lañ am.
Luy loolu?
Déglul.
Ami Mbay la tudd. Moom daal ñëw na sama kër ni ma maamam dafa feebar, dañ ko yóbbu dalal xel. Boo ko gisee kanam gi, moitié kanam gi ak loxo bi, gis nga dafa kole, mooy loxo ndeyjoor bi dafa kole, dafa kole ak nopp bi, ak nopp bi yëpp dafa kole, dafa lakk daal ba ci bopp bi, moo tax muy sol mbaxane nii. Nax na ma daal, yóbbu na sama 1 million et quelque. Tey ji laa woon dem États-Unis, dama mujj annulé sama vol parce que sama enveloppe ba la jël, sama poche defoon xaalis bi 100 francs bàyyi lu ma ko. Man daal soo leen ko mënee gis, parce que centre la nekkoon, ndekete dafa rëcc, man xaw ma ci dara. Dégg naa centre sauvegarde yi la nekkoon ci si kii, comment dire, Liberté 6. Nee na ñoom ñoo ngi koy wër sax. Ma dem police, ñoo ma envoyé photo bi ne ñëw na fa samedi. Dégg naa jeudi la dawee centre sauvegarde bu nekk Liberté 6. Police la dem samedi nii, photo yi samedi la dem police. Waa police ñoo ko photo nii jox ma ko, ñoo ko photo jox ma ko.
Man daal nee na man comme man tantam laa, maa ko jox xaalis bi, day dem, dafa war a ànd ak man dem États-Unis ak sama doom. Mu ne fa ànd ak rakam ak moom dañ dama leen di yóbbu États-Unis. Maa ngi dama waroon dem ba tey, dama mujj annulé sama vol. Maa ngi nii, dërëm 100 francs bàyyilu ma ko. Xale bi Ami la tudd, Ami Mbay. Soo gisee kanam gi, moitié kanam gi ak loxo yi dafa kab. Ami la tudd, maamam tudd Cooya. Loolu laa xam ci moom. Mais daal xale bu sikk la daal, xale bu tëla daal, xale bu tëla. Police nee na xale bu tëla, xale bu sikk la. Man daal 2 ans ngi gisuma ko, parce que bu ma ko gisee ak léegi sax dafa pata, dafa changé. Mais xale bu ndaw la, bu amee 15 ans, 16 ans si lay tollu, juste 15 ans, 16 ans. Dégg naa ne dafa tëwoon, moo tax man yi ma ci xam yëpp après laa ko xam. Parce que amoon na ay temps ma laaj maamam ànd moom, mu ne ma dafa am jëkkër. Ndekete ma laaj ko, mu ne mosul am jëkkër. Maam ji moo koy am protégé daal. Dégg nag ni maam ji ñu ngi ko yóbbu dalal xel. Mais boo laajtee centre sauvegarde bu nekk Liberté 6, ñoom xam nag dinaa fa la doy man, parce que police moom wax loolu, man nag waxuma woon loolu. Dafa ne ma dafa nekkoon Dakar ci maam, ndekete foofu la nekkoon, centre sauvegarde bi nekk kii Liberté 6 fa la nekkoon. Parce que dafa ne man si Liberté 6 laa nekkoon, wax na ma tudd xaw ma lan. Maamam Cooya, Cooya la tudd, Cooya, Cooya la tudd. Moo doon liggéey foofu daal, moo doon liggéey nag. Da daan ñëw comme xale la, da daan ñëw si man daal, bu ñëwee di fi lekk ak affaire yu demee noonu. Léegi nag man da daan ñëw parce que xamoon naa ne dafa të daal, mais accepté wu ma ko woon. Man daal dafa mel ne xale bi dafa ma gëlëm, man daal je ne sais pas, xaw ma daal nu mu demee daal. Léegi bi mu ñëwee, man ko yow gëj naa laa gis, mu maa ngi woon Dakar. Mu i sama maam temps yi dafa feebaroon sax, fa laa nekkoon. Ma ne ko ah, lu ko jot? Mun ma xel mee dem. Ma ne ko ah, mun ma dama ñëwoon Ndar, léegi dama bëggoon. Ma ne ko ah, kon nag fooy nekk? Mun ma ah, man kay sama kër maam laa doon nekk, comme sama maam mi ngi dala xel. Man ko kon garaawul. Mu nekk ak man, mu nekk ak man, nekk ak man samedi, dimanche ba altine. Altine daal tëdd nañu, tëdd nañu nelaw ba 7 heures, ma julli fajar, daal di yee sama doom, dugg si douche bi di ko sang. Si la gaawantu pour man mi ngi nelaw, ndekete boobu temps nelawul, da doon xaar ma jóg rek, mu jël xaalis bi rek, jël sama sac, sama enveloppe bi, sama passeport moo si nekkoon ak sama billet ak xaalis boobu. Sama beneen pochette bi mooy xaalis bi amee woon daal. Xaalis boobu la jël, yëpp la jël daal, xaalis boobu yëpp la jël, yóbbu ko, yóbbu ko. Ba démb nag man si guddi ay 11 heures si guddi, parce que man j'étais émue, mënuma woon, j'étais émue, j'étais hors de moi démb. Léegi ay 9 heures, sama benn voisine daal di ñëw sama, ñu fëgg ma, ni ma ii dégg naa amee lim la def. Ma ne waaw. Ñu ne ma gis nañ ko centre commercial bi muy jënd. Si la wax ni dafay dem États-Unis, tantam da koy yóbbu ak rakkam, dagal nañ leen biir ba pare, dañuy ñëw di jënd si xaalis. Dinaa jënd na ay portable, jënd na ay chaîne, dinaa lu ne jënd na ko centre commercial bi. Fi ma nekk nag, après nag ma dem police, ñu ne moom ñëw na fi samedi di leen ñaan 100. Alkaati bi ma jox photo bi nee na ma ñëw na fi dima ñaan, dafa bëgg ndékki, mais daal amee na xaalis bu bëri. Maa ngi nii toog, sama lépp a taxaw fi ma nekk nii, parce que sama dernier jour daal moo desoon daal, démb la. Tey démb mënuma wax, démb damaa yondoo jooy ba sonn. Police ak ñëpp a ngi koy seeta, dem nañu gaaru cee, ma ànd ak policier ñu buñ ko gisee, mais kenn gisagu ko, kenn gisagu ko ba léegi nii may waxanteeg yow, kenn gisagu ko. Ñoo ngi koy recherche, mais kenn gisagu ko. Def xam naa ne xaalis bi moom jeex na, parce que mi ngi noos. Xam nga xaalis moom million dafa gaaw a jeex moom, te million bi teg na. Mi ngi ko amee woon démb moom, démb si midi mi ngi ko amee woon, parce que ñi ko gis démb si midi gis nañ ko centre commercial, mais ñoom nag xamuñu woon loolu. Si guddi gi lañ ko yëg, ñu ñëw sama kër ay 11h minuit. Dem nañ si kër yaayam, kër maamam, fekkuñu ko fa, parce que maamam dafa nekk dalal xel. Dégg naa mook yaayam a ànd, man yaayam xaw ma ko aussi, mais maam ji laa xam, Cooy la tudd, Cooya, mère Cooya la tudd. Xam naa ne maam ji daal bëggoon na ko torop. Xam nga tamit mag la daal te dafa sonnoon. Xam nga des fois tamit da ngay wax ne xaaral ma dimbali ko, mais en général ki ngay dimbali toujours moo lay lor. Chaque jour Ndoye Bane wax nañ ko, mais vraiment daal doy na waar daal, doy na waar. Li ma mën a wax, mënuma wax yëpp, parce que vraiment je suis vraiment désolée.
Njaay, dégg nga xale baa ngi noonu. Xale bi fi mu mi ngi wër ci boutique yi di jënd ay téléphone ak ay 1 million et quelque la jël. Te dëkkandoo la woon, mu rëccee ci centre ba dem Ndar, gisu fa maamam. Ñun ko maamam dafa hospitalisé centre xaw ma ban centre.
Mais kii xale la.
Waaw, mu dem ci dëkkandoo bi noonu fanaan fa. Ci guddi gi la raxas xaalis bi seey, te ndaw si dafa waroon a dem États-Unis. Ñu ngi koy wër ci dëkk bi. Waaw, léegi nag avant muy dem foofu dafa jaar police noonu, doon fa waxtaan, ñaan policiers yi 100 xaw ma lan ak lan. Xam nga policiers yi dañuy am kii photo ko noonu rek quoi, xamuñu xale bi, mais dañ koo photo noonu rek. Tombeeg nag ñu ñëw di ko seet, ñu ni ko kon xale bii la. Waaw.
Dañuy am flair, dañuy.
Dañuy sant, waaw, loolu la quoi.
Ñaaw njort.
Waaw, lekk na ko xaalis bu bari. Xale baa ngi wër nag, jàppaguñ ko, mais mi ngi wër di jaay xaalis bi.
Am na ñu taseeg moom. Waaw, xam naa ni Ndakaaru, ginnaaw ma nga woon Ndar démb, Ndakaaru la jëm si.
Bu déggee lii du yegg si de.
Mën naa feeñ daay, xaalis bi du feeñ moom.
Déet waay.
Ah, déjà yow sax ne nga commencé na ko dépenser.
Jaay de.
Commencé naa cof de, mi ngi cof ci xaalis bi tuuti tuuti, mais seen thème sànq bi mi ngi yëngal dëkk bi de.
Waaw, nit ñi ñu ngi réagir.
Njaay, kër yi dañoo xumb de.
Gis ay am di Colobane di ma envoyé SMS wala di ree. Xam naa ni moom tamit du ñàkk, comme day faral di voyage lu bari. Ñàkk muy def ci ay numéro am. Ay fournisseur rek. Livreur rek, gars yi lu leen la ñuy enregistré de.
Livreur.
Ay livreur moo fournisseur. Ay
Le rédacteur en chef.
Moom bëgg loolu de ay moo chroniqueur. Loolu journaliste yi la.
Ñaata maam lees moo nekk sa téléphone?
Loolu journaliste yi la.
Ñaata maam lees moo nekk sa téléphone?
Ay am di tubaab.
Wuyu ma.
Ay maam ñaxa laa.
Bëgg nga bii jàll.
Waaw.
Nañ ko doxal.
Njaay, kii nee na papaam moo ko doon def yooya.
Yëfi saay-saay.
Waaw, déglu.
Problème bi mooy que dama nekkoon ak sama papa ak sama yaay. Léegi dañ doon luwe, amuñu kër. Benn néeg la sama yaay yoroon ak sama papa, foofu la ñuy fanaan ñun ñëpp. Man maa ngi nekkoon sama maam. Léegi sama yaay dafa bëggoon ma jege si ko, ma nekk ak moom foofu. Mais mu fay dund loo xamante ne man ak sama papa buñ tëddee guddi, sama yaay bu nelawee, sama papa ñu fekk si fu mu tëdd di ma violé. Ñu koy dund, ñu koy dund, ñu koy dund, ñu koy dund ba mu loolu yàgg, presque chaque jour wala chaque 2 jours. Bu ma jëlee si ëmb, fekk am benn xale bu góor bu ma doon bëgganteel. Sama maam tere ma ko ne du ma ko may. Loolu moo gënoon a yokk tax sax ma dem ci sama yaay. Léegi bu ma demee ci sama yaay, may dund loolu ba ma ëmb. Léegi bu ñu yégee ni dama ëmb, ñu wax ma ku la ëmbal. Man ma jiñ ko sama far boobu, ma ne ko moom moo ma ëmbal. Léegi loolu bu mu demee defee noonu ba ma am doom, kooku takk ma. Bu ma takkee, ma sëy ak moom at at rek lañ jot a def, ñu divorcé man ak moom. Dégg nga, parce que sëy boobu man maa mën naa ne daal man maa ko bëggoon ak ay mbokk xale bu góor bi, mais ku góor gi moom mooy loolu, ma divorcé ak moom. Léegi ma toog lu tolloog ay 6 mois yooyu, ma amaat beneen jëkkër. Instant yi maa ngi sëy, maa ngi sëy, maa ngi sama jëkkër. Mais guddi bu jotee, bu ma tëddee sama jëkkër, sama jëkkër bu ma laalee dafay mel ni image boobu noonu ma dund dund ak sama papa moom laay gis. Mënuma nekk si jàmm. Guddi day jot, damay toog jooy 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 ba sama xol seet. Ma toog muñ ko muñ, mënatuma ko. Ma wax ko sama jëkkër. Sama jëkkër chaque jour mu may defal, chaque jour mu may defal naa ma li Yàlla xawta doon sa seen diggante, lu waroon a am la day am. Sama papa ma jéppi ko, sama xol jeex tàkk ci moom, sama xol jeex tàkk ci moom. Ah, te loolu mënuma jàkkaarloo ak sama yaay ji ma jur di ko ko wax. Benn nit laa ko mosoo wax ci kaw suuf à part sama jëkkër ji, muy sama maam bi jur sama yaay. Moom laa ko mosoo wax ci àdduna, keneen mosu koo xam. Te sama maam boobu gaañu na tey, gaañu na. Léegi nag affaire boobu daf ma touché. Xoolal, damay toog nekk man kese di ko xalaat. Sama jëkkër bu ma laalee guddi, dinaa toog man la weer yoo xamante ni du ma sëy ak sama jëkkër. Te loolu moo koy waral, su ma laalee may mel ni kuy bëgg a dee. Des fois sax dama koy wax, dama naan ko: yow am na yenn def yoo xam ne soo ma ko defee dafay mel ni loolu ma dundoon moom mooy nekkaat sama kanam. Wax dëgg Yàlla, affaire bi metti na ma, metti na ma ba sa kanam Yàlla, te man xamu nan laa def. Temps yi passé, sama papa dafa ma woo di ma wax, di wax yow man ko yow ba nga yàqee sama àdduna ba pare, ah nga man maa bàyyi ma nekk sama jàmm, dangay yàq sama àdduna. Ma wax ko loolu rek, coupé. Mu woowaat ma, woowaat ma ba sonn. Mais fi mu toll nii sonn naa, sonn naa boo xamante ni mun ma expliquer. Problème boobu daal mooy sama problème. Waaw, li tax ma wax ko sama jëkkër bi te waxuma ko sama yaay, rek sama jëkkër toll na mu foo xamante ni mën naa ne sama yaay toll na mu foofu, mais tamit sama yaay tamit am na fu mu toll ak sama papa foo xamante ni mënu ko ko wax. Man sama yaay rek laa am, te su ma ko waxee sama yaay, sama papa rek la xam. Su ma ko waxee mën na indi leneen, te loolu laa say bañ. Sama yaay dama koy xool, dama koy yërëm. Billaahi, ba mu ëmbee sama doom bi, mais.
Benn jour bu mu ko ëmbee, maa ngi nekk ak ñoom, sama yaay ak sama papa. Dama daan toog 3 jours du ma lekk, du ma naan. Dem ba sama papa daf may forcé lekkal, di ma dóor. Ah, benn jour mu ne ma nga fowee sa bopp ba ëmb, ah, nekk fii di sonal nit ñi di reewantu. Ma mer, ma ne ko su ma fowee sama bopp tamit yow yaa njëkk ci man. Loolu laa ko wax. Léegi bu ma ko waxee loolu, sama yaay mi ngi toog. Mais après xam nga rek diggante jëkkër ak jabar. Léegi depuis boobu léegi nag sama yaay woo ma ne ma li nga wax sa papa keroog, lu tax nga wax ko wala dangaa mer? Ma ne ko dara, dama mer rek moo tax ma wax ko, mais du dara, wax boobu ci bàyyi xel. Depuis boobu ba léegi waxaatuma ci, sama yaay waxaatu ci.
Cey réew mi.
Doy na war de.
Jaay lii amul lu ciy ñuul.
Kii nii.
Waaw.
Moom ak doom ji ñoo bokk papa.
Waaw, loolu la wax de.
Ah.
Loolu lay wax de.
Leen daal laa koy ñaan mooy. Surtout ñëpp laa koy ñaan sax. Nañuy moytu di wax seen jëkkër yi seen défaut papa wala seen défaut yaay.
Waaw.
Maanaam li mu wax jëkkër ji mënoon naa ñàkk.
Jëkkër ji waroon na ko bañ a
Parce que papa mooy sa moo lay protéger. Bon, moo la war a protéger. Léegi yow boo demee ci sa jëkkër nga wax ko jëf ju sa papa def ju koy xeeblu, mais amatoo protection.
Mais ma Njaay, sa papa njëkk a xeeblu boppam.
Waaw, mais bul ko wax.
D'accord, mais sa jëkkër bu ko xam, parce que ëllëg da ko utiliser comme arme.
Voilà, secret bi sa papa ak sa yaay du dund. Nuñ mës a jaar, nu sa yaay sonnale sa papa wala nu sa papa sonnale sa yaay, soxlawul sa jëkkër di ko xam. Nañ koy moytu. Wax na ko maamam wàcc na. Te beneen bi ci topp mooy gis nga généralement yi foo ko dégg.
Bagage yu mel nii, waaw.
Nit munul xanaa nga yor ji koy bàyyi ma, mais tiim sa doom di yegg ci kawam, jafe na nit di ko def. Li koy waral mooy dañuy dem juree doom ci àll ba ñëw jox la ko ne ko yaa ko jur. Bokk leen deret, deret yi du benn. Donc bu màggee mu même bu fekkee def nga ko doom ci gis-gisu nit ñi, mais ci deret dafa ko doom.
Waaw, parce que da ngay gis cas yoo xam ne.
Par exemple kii nii doomam ji.
Waaw.
Nee na faram bi yaa ko jur. Bis bu ko far bi sàkkoo lu ñuy wax? Daa sàkko doomam. Fekk du doomam. Ñoom ñooy lëjal affaire yi ba pare. Après muy nekk di continuer dem rek.
Parce que li may jaaxal mooy tey jii Njaay, su la nit takkee ci far sa yàlla sunna, takk ci jigéen nga sëy ak moom normal, sa jëkkër xamul la dara, nga ëmb ëmb bu normal, jur ko normal, mu ngénte la normal, doom jooju baayam su ko sàkkoo comme ni nga ko waxee, ma xam ne wérul.
Ma ci koy mala la.
Waaw, en général nag soo gisee tey jii sa jëkkër sàkku sa doom, violé ko wala ëmbal ko, yow jeeg bi ci biir kër gi nga xam ne sa jëkkër moo ëmbal sa doom ji, nga continuer toog ci sëy ba, am na lu ci lën lu ciy ñuul. Parce que soit doom ji mu sàkku bàyyi paa bi juru ko, wala am na loo def ba jur xale bi. Moo tax yow
Moom kay am na luñ ci waxul. Am na nag ñoo xam ne jikkoy mala ak
Mala ñu yor, waaw.
En tout cas bu subaa daal mën nañ ko yeggali, waaye damay wax ñiy déglu RFM matin, ñiy déglu xalaas ak ñiy déglu dëggantaan, seen technicien.
Waaw.
Tey mooy anniversaire, donc ku ci nekk rek bu dee Ku ci nekk rek bu fekkee da ngaa participer ñu jëndal ko fii moom dafa war am tey fête quoi.
Ablaye Diop. Waaw, jox ko, joxel numéro.
Daal di koy jox moom lu mos. Non, mën nañoo ci 77 bi rek.
Jéggal leen.
77 150 17 17 bi rek. Ma Waaw, anniversaire mooy suñu technicien.
Anniversaire Laye Diop. Waaw.
Émission yu mag yëpp moo yor technique bi.
Moo ko yor de, ah.
Donc laay fi ñu toll nii gars yi noonu indi ay gâteau, indi ay jus, indi ay yëpp, te fii la war a commencé ci équipe xalaas bi, gars yi ñu participer.
Nga ni portable lu ñu ciy def?
Ah, kii.
Ay gâteau am na ñuy def seen ay numéro portable.
Waxuñu ngeen envoyé ay gâteau, envoyé leen ci laa wax lu ñu jëndee ay gâteau, ay jus ak yooyu. 77 150 17 17. Ah, lu ñu la jox nag kii ay ci.
Allo, président de la République, président du Code européen, Colobane ak Sandaga, résidence de Félix Victor Hugo, président de la République. Yaa ngi ci palais de la République, muy résidence du président de la République bi nga xam ne bii ne ndeysaan mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Sama ndey, palais bi yàgg na de yooy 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 wo wooy. Le palais fut la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale française, AOF. Léopold Sédar Senghor jaar fi 1960 ba 80, Abdou Diouf 80 2000, Abdoulaye Wade 2000 2012, Macky Sall depuis 2012. Mu ñam fi ñamaat fi. Nu xaarandi ba xam kii woote te bëgg a jot président de la République, kooku kan la war a doon ak fan lay woote? Salaamaaleykum.
Waaw, mais ça va, nu mu doy naa naka waa?
Nice, cool, ça va. Kooku?
Mbaa lépp jàmm, mbaa lépp taxale yi ñëpp kay.
Kooku kan la?
Mais foofu mooy fi la Macky nekk quoi, ah.
Fii mooy kooku kan la?
Waaw, damay laaj ndax foofu la Macky nekk.
Dégg koog ñàngal bu metti ba waaw foofu la Macky tey yoroo crédit. Waay mi réew a neex waay, laa ilaaha illallaah jëm ak lii Yàlla la Yàlla may crédit bu doy ba nga mën a woote wax sa soxla. Yàlla la Yàlla may crédit bu doy ba nga mën a woote joxe sa soxla. Waa ñàngal beeg tell tell jeeg rajax rajax ji, te boo demee leer na ma célibataire la wala muy am si waru kalandoo. Ay waay, mi réew a neex waay. Waaw waaw waay, ay ilaaha illallah. Ay waay, lii de gulet mu am ci palais bi, woote palais te yoroo crédit bu doy. Non, lii ëpp na. Laa ilaaha illallah. Ay waay, Sénégal ak neex waay. Ay waay, Yàlla na fi jàmm yàgg, Yàlla jàmm yàgg ci réew mi, Yàlla jàmm yàgg ci réew mi. Ak Yàlla, Yàlla ñu Yàlla musal ci feebar bi. Ay waay, corona ji, Yàlla ñu ci Yàlla musal.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.